Ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay doore kook Walf Quotidien mi daal di xëy fësal nag nataalu Ousmane Sonko. Xam leen ne rek moom député gile tepp nañu malaanu kirlaayam ni ki démb. Lañ ci mën a jàpp nag mooy ne Sonko jamono ji mën nañ jàpp ne war na mën a wuy ji yoon, ndax la ko doon aaye wala sax la nekkoon seen diggante ak yoon jot nañu ko teggi. Opposition ba nag ñoom mu ñoo yeggali sax li nga xam ne moom moo di plénière bi, di waxtaan bi, ndax dañoo mujj rek daal di gedd boobu lépp waxtaan. Centre ville mën nañ jàpp ne dañu ko bancarisé woon, ndax way takku der yi fesoon nañu fa dell ci rek gox-goxaanu nekk Ndakaaru, Rufisque ba ca banlieue ba. Amoon na ay manifestation yu ñu fa nemmeeku woon ci pro Sonko yi. Déthié Fall nag bi mu génnee ci mbir mi, wax na ni Macky Sall dafa am projet goo xam ne ni liquider képp kuy adversaire am, te door na ko ci lu yàgg dara. Fi mu toll nii nag Ousmane Sonko moom moo ci des. Journal bi tamit di jukki ni ñaari option le juge bi am ci bile, bu ñu sukkandikoo nag ci ab juriste boo xam ne jox nañu ko kàddu ngir mu wax ci lu jëm ci mbir mile. Loolee nag moo daal di gën a fës ci journal Walf Quotidien. Ñu daal di jukki Sud Quotidien. Sud Quotidien yi tamit moom daanaka ci immunité parlementaire bu Ousmane Sonko la daal di xëy wax ni loolee démb moo nekkoon acte bu mujj bu ñu daal di amal ngir rek teggi malaanu kirlaay député gi ni mel. Moom Ousmane Sonko nag jot na mu wuyu ji, ndaxte loolee rek moo nekkoon ci diggante moom ak li nga xam ne moom moo di attekaay bi. Enquête yéenekaay yi moom itamit daal di fësal nataalu Ousmane Sonko ci nataal goo xam ne nii dafa lëndëm kiris, ñuul kukku, mu dem ba dippee ko vendredi noir du Pastef, ndax am na ci bëri ñoo xam ne jot nañ leen a teg loxo, lu toll ci 17 jigéen yu bokkee ci Pastef, juróomi étudiant, ñoom ñëpp jot nañ leen a teg loxo. Ndax itamit am na ñoo xamante ni am nañu ay jafe-jafe ci liggéey bi ni ki démb. Bokk na ci woy takku der yi nga xam ne mujj ñoo dem ci pencu ndaw réew ma ngir mën a amal seenu liggéey gannaaw bi ñuy rek lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Las yéenekaay moom itamit loolee la daal di xëyee ni jamono ji mën nañ jàpp ni lépp mat na, yemb na ngir rek ñu daal di teggi malaanu kiirlaay bu Ousmane Sonko. Teggi na ko ba noppi, waaye opposition bi mujjuta yeggali bile mbir, ndax ñoom jàppee nañu ko mascarade, ab naxe mbaay wala sax ab taf yëngal goo xam ne nii état bu Sénégal ñoo ko def gàll ko ci ndodd yu Ousmane Sonko. Le Quotidien yéenekaay yi moom àdduna ni mbirub Sweet Beauté, ñeenti étape moo daal di gàllu ci ndodd yi Ousmane Sonko. Bokk na ci moom jamono ji faaw rek mu daal di taxaw teem wuy ji section de recherche, Assemblée nationale, bam ca pare procureur ak juge. Ñeenti mbir fi mu toll nii ñoo nekkoon daal di wër ndomba kii di Ousmane Sonko. Ci loolee ñuy xam ne ni Guy Marius Sagna moom leer na naa ñi day dem kaso, waaye kii di Clédor Sène ak Assane Diouf ñu ngi ci xaar fi mu toll nii fan la wànnent di mujj ki gëtëma. Majorité bi jot naa livré Sonko ci loxoy yoon. Loolee nag la Vox Populi daal di xëy fësal, nga xam ne nag débat bu sax sàpp moo amoon démb ci pencu ndawi réew ma. Opposition bi daa mujjee rek daal di gedd. Lii Quotidien yi tamit moom daal di àddu ci mbiru Ousmane Sonko, muy xam ne ni Ousmane Sonko soo utul dinañ ko jëli de force. Mbirub Ousmane Sonko ba tey, Critique yéene kaay daal di ca àddu. Mu mel ni ne moom Adji Sarr dafa gën a duggal Ousmane Sonko ci ay déclaration yi nga xam ne mujj na ko àddu. Ousmane Sonko nag jamono ji ñuy xam ne dafa mel ni gisuñu ko ak lu ci mën a am, ñu nga taxaw buntu këram barricade ko. Le Observateur moom itamit mbir mi la xëyee, waaye àddu ci mbiru Guy Marius Sagna, ne nag ay mbiram fi mu toll nii gën naa jéggi dayo ci détention criminelle bi nga xam ne gàll nañ ko ci ndoddam. Ñu jéggalu. Dossier bi nga xamante nag jot nañ ko criminaliser, moom Guy Marius Sagna ak ñoñam, soo utul nag danañu am jafe-jafe ci dossier gu yees gi ni mel. Ñu àddu nag ci Source A mi nga xamante ne nii jot naa rek jox kàddu ab pénaliste boo xamante ni yëkkati na kàddu, moom Iba Barry Camara, ni mbirub rébellion file ci réewub Sénégal daanaka mën na amal problème bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo leen ci teg loxo, ba ci sax 5 atu kaso mën nañ ko caa tëdd, ba 2 jàpp 5 atu kaso.
La nga xamante nag mën nañ ko àddu mooy ne su fekkente ne opposition bi dafa rek am ab doomi aadama bu ca ñàkk bakkanam, loolee mën na ci am 10 atu kaso goo xam ne mën nañ ko caa tëdd. Loolee moom pénaliste bi jot caa yëkkati ab kàddu. Ñu imbi leneen ci xët, bokk na ci Soleil yéenekaay yi. Moom la mu indi mooy ne rek vaccin yi nga xamante ni door nañu ko di ko ñàkk doomi aadama yi, lu toll ci 11 749 personnes jot nañ leen a vacciné, lu toll ci 76 365 personnes ñoom jot nañoo rek bindu ngir rek daal di amal seenub ñàkku. Cardinal Théodore Adrien Sarr moom jot naa ñàkku, xalif Medina Baye daal dinaa ñàkku, ak yenn ci fidèles yi mën nañaa topp ci mbir mi ngir rek daal di amal ñàkku gi nga xamante ni xeexu bopp geek coronavirus la. 24 heures yéenekaay yi moom daal di génnee révélation ne Bloomberg moom dafa rek daal di bind ne ñàkk yi ñuy indi Sénégal, 200 000 doses yi ab don la, don boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Sy. Loolee nag ab révélation la boo xamante ni Bloomberg moom moo ko daal di fësal ne rek Sénégal dafa rek bénéficier wu ci ab dose de vaccin yoo xamante ni état bu Sénégal dafa xamle ne rek dana ko daal di jënd ci lu toll ci 2 milliards ci suñuy koppari dose yoo xamante ni ñoom jënd lañu àddu. Te am na site bu daal di àddu ne Sénégal dañu ko rek daal di may mbir mi. Dakar Times moom fële ci ab enquête bu yaatu boo xam ne def na ko ci suuf sa nga xamante ne nii ab patrimoine lébu la nes koy amee file ci diwaanu Ndakaaru ak mbir mi na mu tolluwaay bi des na ko teewlu ci enquête bi nga xam ne Dakar Times fësal na ko. Direct News moom daal di xëy fësal waxtaan wi nga xamante ni état bu Sénégal, rawatina njiitu réew Macky Sall, sekk na ko ak banque yi nga xam ne jot nañoo engagé wu ci projet 100 000 logements bu réew Sénégal. Ñuy waxtaanee nag stade yéenekaay mi daal di fësal Premier League, ñaari choc yi nga xamante ni fësal nañu ko, Manchester City ak West Ham, Chelsea ak United ñoom ñoo fas yéene daje tey jile ci ngoon. Sunu lamb moom xëy fësal nataalu Balla Gaye 2.